On aura toujours des gens qui vont se battre contre le Sénégal et ce sont des Sénégalais. On aura toujours des gens qui vont se battre contre l'Afrique et pourtant ce sont des Africains. Loolu moo si am. Donc yaa Moussa, gis nga ay li mu wax rectificatif, diplomatie, mais Sonko, il n'est même pas entré dans le champ diplomatique. Wax ma lan li mu wax, lan moo si diplomatique? Il n'est même pas entré dans le champ diplomatique. Une conférence publique, conférence publique si benn livre ñooy aborder ay thèmes. Pascal Boniface sax moo njëkk a dugg si affaire Trump ak Amérique ak yu demee noonu. Où est le problème? C'est que encore une fois, ñu ñoo bëgg toujours werante si loo xam ne, c'est-à-dire que warul sax nekk sujet boo xam ne, au contraire, dafa war a nekk une fierté sénégalaise, dafa war a nekk une fierté africaine. Que l'on ait des gens aujourd'hui yu taxaw di dëggal seen bopp, di dëggal seen réew ak aspiration seen dëkk ak seen aspiration continent. Mais ñun, malheureusement, fii boo nee diwa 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 baax, c'est-à-dire que ñu taxaw ne la lu tax nga ne dafa baax te dafa ñëpp ñu dañoo jàpp ne dafa bon. Boo nee diw dafa bon, ñu taxaw ñu ne la lu tax nga ne dafa bon te ñëpp xam ne dafa baax. C'est ça.
Ok, sëñ bi, looy dolli ci loolu balaa may jàll ci Abbas?
Li mu wax tey, adduna bi yëpp loolu lañ gis.
Suivre nga li fa xewoon keroog?
Ah bien sûr, seetaan naa ko.
C'est leader Ousmane Sonko.
Xam nga, Sénégal dañuy fàtte nit ki ñuy jugé moment yim jànkuwanteeg ba agsi fii. Li ko fi teg, li ko fi teg du dara lu dul dëgg. Dëgg boobu nag, toujours nit ñi dañ koy maanaam soofantal ngir ragal ba fàtte Yàlla. Départ bi, président Ousmane Sonko def ne man sama référence ci politique yonent Yàlla Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad, ba ko Yàlla di leeralal ne ko takkal xare xeex yi, daf koo indil ay xista ba indil ko dooley Firawna. Firawna mu ëppoon Trump doole. Yonent Yàlla Moussa, bi mu jàmmaarloog moom, benn mbokkam bu ànd ak moom muy Haaruna moom la amoon, te moom moo précisé Yàlla ne ko doolelee ma ko wala def ko yonentu mu ànd ak man, parce que man sama baat, sama làmmiñ bi dafa taq.
Rabbi israh li sadri.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaye loolu yëpp ay prétexte la yoo xam ne nii dafa bëggoon na maanaam am wéttal. Waaye bëggul wax Yàlla na ko ragal naa, parce que bu ne ko ragal naa rek, Yàlla na ko looy ragal, xanaa nekkuma fi. Mais def na ko boole maag diwut ndax sama làmmiñ dafa taq, nangam nangam nangam. Et puis sax bëgg naa nga def ko yonentu. Am na ñu ne ba naa ko bëgg naa nga def ko yonentu sax, dafa jàppoon ne Yàlla daf koy rejeté, na ko noonu loolu mënul nekk. Après moom it mu tegaat beneen prétexte na ko ah kon nag fexe ko jox doole joo xam ne nangam nangam. Mais Yàlla na ko waa d'accord, def naa ko pour wax ji gàtt. Loolu la président Ousmane Sonko seede Yàlla. Loolu la président Ousmane Sonko indi ci débat wu wax ji yëpp te nit ñi xamuñu ko. Mooy Sénégal, bala ñoo jël nit di wax, nañ xool ci ki ñuy wax yan maanaam yan acte la compté la teg sa réew ba pare. Dañ ne dañuy oote coupe du monde, li nga xam ne football la. Football, ñu ne woykat bi woy na ko, Youssou Ndour, football yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Waaw, comme football boobu moo mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex, ñun ñëpp ñu war a ànd nekk ci jàmm, indi la paix. Maa ngi déglu benn kasetu Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass radiyallahu anhu, muy nettali mu ne tey damaa dégg ñu ne Iran, astafurlah, damaa dégg ñu ne Israël ak Palestine ñooy football te jamono booba. Mu ne ah, bu fekkee de football dafa araam, waaye bu fekkee football bi moo mën a indi jàmm seen diggante, football nag kon tey nekk na lu dagan. Bu fekkee nag football du indi jàmm seen diggante nag, football fa mu nekkoon ci araam ba tey ci la nekk. Kon nga mën ci déggee ne Trump, bi ñu oote jàmm, ci moment bi ñu koy oote, dafa xool réew yi mu gën a xeeb, xool continent yi mu gën a xeeb, teg ci ay daan yu sévère ci ñoom. Dem ba ne xaw ma pour yow sax en tant que journaliste bi nga xam ne am nga saxu rëy pour dugg reporter nangam ak nangam, da ngay joxe caution nangam bu fekkee africain nga wala sénégalais nga wala nangam nga. Ci moment bi mu koy wax, moment boobu ñu am premier ministre bu taxaw ne ko yow nitu fitna nga, nitu fitna kay weesuwul. Benn réew moo fi dafa gëm coupe du monde, ñuy di ñu jox app yan zo yan kii yan supporter ñooy dem, nombre supporters yi ñooy dem, ci condition yii la ñuy ñëwee aussi tamit ci sa réew. Te yow booy dugg ci réew boobu noonu, duñ la conditionné dara ne la nii ngay duggee ci suñu réew. Waaw, Ousmane Sonko ci moment booba mu taxaw ne Trump nitu ay la. Ñu ëpp ci ñi fàtte Yàlla, fàtte doole Yàlla, fàtte kattanal Yàlla, fàtte dëgg, ne Ousmane Sonko warul wax loolu. Pour lan? Parce que ah, Trump mën naa bombarder suñu réew, mën naa bombarder nangam, mën naa bombarder nangam.
Firawna jiite woon na àdduna bi, mais am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci àdduna bi moment bi nga ko jët te xamuñ ko sax, te ñu ngi dund seen dundee. Pourtant la saabal xaw ma mooy gars yooyu ñuy génn ci àll bi, ñuy lekk ay kii ak genre tel tel. Ñooñu dañoo xam kuy Trump. Kon ñaata am ñaata nit ñu ngi dund te xamuñ kuy Trump? Kon président Ousmane Sonko bu ñëwee taxaw ne Trump nitu fitna la, loolu du maanaam du lu ñu war a nëbbu, mais lu ñu war a fësal la, muy dëgg, nit ñi xam ko. Su ko waxutoon, ñun danañ inquiété wu. Man bokk bañ ko laajee ci ay qualité Trump, su waxutoon ne Trump nitu fitna la te day indi déstabilité ci àdduna bi, dama naan man ki ma ànd ak nii kon am na lum ragal, kon du ki ma doon wër. Man dama naan man ki ma ànd ak nii kon li mu waxoon ne yontu Yàlla Muhammad mooy sama référence, c'est faux, loolu amul. Ki ma ànd ak nii, li mu waxoon ne lu jugeewul ci Yàlla lijjantiwuma loolu, c'est faux. Mais bi mu ko waxee keroog warabul Kaaba fi ma toog, dama waxaat sama xol ne alhamdulilahi rabbil alamin. Pourquoi? Parce que ku dul Yàlla mbindeef waru ko ragal. Te Trump doole jum mënti am, amul doole. Amérique moo am doole. Et pourtant Amérique amul doole, doomi Amérique yi ñoo am doole. Doomi Amérique yi amul doole, Israël ñoo am doole. Israël amul doole, ñu néew doole ñi ñuy jël di dëgg seen tànk yi, di manque seen pétrole, di manque seen doole, di ko doole loo, ñooñu ñoo am doole. Kon doole boo ko jëlee Amérique nar koo ëlbatikuwaat ci ñun Afrique lay jëmaat, parce que lépp luy recherche ñun ñoo ko am. Ñun ñoo am ay ndaw ñu nangoo bay. Ñun ñoo am ay ndaw ñoo xam ne ay géants yoo xam ne même ñoom Amérique pour ñu taxawal seen réew dañoo ñëwoon fii ci jël suñuy maam yóbbu leen ñu nekk ay esclave, jël maanaam nit ñu ëpp gabari, ëpp doole, ëpp nangam pour mën a taxawal seen réew, yóbbu leen pour mën a taxawal seen réew pour suude. Kon lu tax yemuñu woon ci Amérique? Même buñ bëggee seen réew taxaw am ay góor yu dëgër sax, ci ñun lañ jëm si. Suñ bëggee am ressource si ñun lañ jëm si. Suñ bëggee nang àdduna bi lu fi dox lépp nit ku ñuul moo ko njëkk a taxawal. Lépp nag lu fi njëkk a tàkk, lu dox ci àdduna, nit ku ñuul moo ko njëkk a xalaat, moo ko njëkk a créé, moo ko njëkk a taxawal. Yontu Yàlla Aadama nekkoon nit ku ñuul. Dem nañ ba yenn téere yi ne yontu Yàlla Isaa nit ku ñuul la woon. Ah, ruuxullah ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waa léegi Trump taxaw di doyadal nit ku ñuul. Moment bi mu koy doyadal nit ku ñuul taxaw di Trump di tontu Trump, ay moromu nit ku ñuulam comme moom ne ko waroo tontu Trump, te Trump nekk nit ku xees. Da ngay dem ba yow danga naan est-ce que kon ñun nit ñu ñuul ñi jotul ñu xoolaat suñu bopp? Président Ousmane Sonko ànd ak moom fierté la. Man maa ngi gën a dëgërale sama ànd ak moom ci keroog ba mu tontee li Trump. Parce que jàpp ay jullit di leen rey, jàpp ay xale, di jàpp ay école yoo xam ne ay xale fa nekk di bombarder. Yaa ngi dégg ñu lay dégg ci dossier yoo xam ne nii xamuñ am na wala alam ak amul, mësuñ cee dégg président Amérique. Ngay maanaam ngay doxalin boo xam ne toujours yaa ngi xeeb ay africain. Africains yi war na la yow yaa dul dara, mais africains yi ñooy ëlbatiku bu seen moromu africain taxawee affronté ki leen di doye dal, ñu faf di doye dal ki leen di kaasal ak ki leen di taxaw. Kon président Ousmane Sonko fierté la ci Afrique, fierté la ci Sénégal, waaye fierté la aussi tamit ci nit ku ñuul.
Macha Allah.
Waaw, li waa ji bind ci moom ci 20 personnes yi gën a maanaam influence ci àdduna bi, da ko wane waat keroog.
Pascal.
Parce que Pascal Boniface, parce que bu fekkee yow dañ ne yow yaa gën a influence ci àdduna bi te amul bombe boo mën a sànni àdduna bi di ko waxtaanee, kon li ñu wax amul. C'est-à-dire nit la koo xam ne fi ko nit xaarewu toujours fa lay génn, mais nag buy génn da koy teg ci dëgg joo xam ne àdduna bi yëpp ñi ci maanaam bu ñu dee 400% la, 95% yëpp moom wala 90% yëpp dañuy d'accord ne wax nañ ko. Même li ma waxoon ci ma daanee foofu ci Wally Seck ak Youssou Ndour laay wax, ma ne même boo dul déglu musique sax, parfois ñu woy nga dugg ci nekk naa ñii daa ñoo di saay-saay, waaye xam nga ne musique dafa araam, waaye la ñuy wax xam nga ne ak la ñuy jëf mën nañ ko, su la neex ak su la naqari. Même Ousmane Sonko boo ko bañee ci dëggam, boo ko bañee ci jëfam, boo ko bañee ci doxalinam, wa ma shahidna illa bima alimna, boo duggee ci nekk fierté africain di nga dëgg-dëgg waa ji ànduma ak moom ci politique, waaye nitu dëgg la.
Macha Allah, foofu am na solo. Waxtaan wi day dox di wéy. Doyen Abbas.
Waaw.
Ma bàyyi la nga amal sa décryptage ci li xewoon keroog ak coow la ca topp. Ban njàngat lañ ci mën a def ak yow?
Décryptage bi yëpp mooy boo liiree l'intégralité du discours de Ousmane Sonko, ñetti mots saillants moo ci génn. Premier mot bi, c'est autonomie. Autonomie. Comment rompre la dépendance entre l'Afrique et le reste du monde? On est trop dépendant à tout point de vue: politique, social, économie, industrie, mine, richesse boo jël.
Relation de dépendance moo fi am.
Cordon ombilical baa ngi fi ba tey.
Bese ba tey nañu coloniser woon ba léegi moo fi am, dara changé wu ci lu bëri. Nañuy doxalee ak Afrique, rapport d'intérêt exclusivement moo fi am, changé wul. Beneen mot bi fort qui revient, c'est le patriotisme. Dans le discours, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Mais les Africains doivent repenser africains pour ñu avancer. Europe dafa xalaat Europe, xam ni que ni réew yu ñu amoon mënatut a concurrencer dans le monde, ñu doxal, créer seeni schéma, teg seeni affaire ba créer monnaie unique, di demal seen bopp, repositionné wu à travers effectivement les deux grandes puissances dans le monde, muy États-Unis ak Chine. Afrique ba léegi mu nekkoon à la traîne. États-Unis, mais de cinq États la dem ba nekk maintenant une puissance mondiale. Chine, communauté am ku ne xam na ko. L'Afrique a toujours été à la traîne. Ñu am un leader maintenant bu gis ni que ni tous les pouvoirs yu ñu tegoon vers les indépendances pour Afrique demal boppam, ñii dañ leen a rey, ne ko Abdoulaye Mbow waxee, ñii fexeel nañ leen ba ci ku mujj ki, c'était le leader libyen Muammar Kadhafi. Bi mu tegee ay affaires pour que l'Afrique ait sa monnaie unique, lan la ñu def? Mais ils l'ont liquidé. Les penseurs africains qui ont pensé à notre économie, à notre orientation économique, ñoom ñëpp kan lañ ci bàyyi mu déroulé ko? Kan lañ ci bàyyi? Kan lañ ci bàyyi? Tey jii nag, le rapport du monde, Afrique daf ci war a compter.
Exactement.
Dans toutes les organisations du monde yuy décider, Afrique bokku ci. Nañ ma wax benn cër bu ci Afrique am.
L'Afrique n'a pas sa place à ce grand rendez-vous des grandes nations.
Et pourquoi? Pourquoi? Parce qu'on avait des leaders faibles. Maintenant qu'on a des jeunes leaders yu xam imprégné wu, ñun, au lieu que ñu dooleel leen, on est en train de scier leur branche.